Ousmane Sonko wax Serigne Mountakha barki démb bi mu ñëwee Touba te dem siyaare ji ko. Vraiment wax ju daw yaram la, wax ju ndeysaanu la, waaye wax ju am solo la. Ousmane Sonko dafa toog ci wetu Serigne Mountakha ni ko: Mbàkke, ñun kat sab taalibe képp lañu te mënuñu am garaat bu ëpp nekk sab taalibe. Lenn rek la ñuy xaar, muy sa ndigal, ak fu mu mën di jóge ñu jëfe ko, ak lu waay mën a wax nag, ñun sab taalibe képp lañu. Ousmane Sonko mu wax Serigne Mountakha: ñun ndigal képp la ñuy xaar ci yow. Yaakaar naa ne du événement MC Bar artiste activiste la, parce que li tax mooy li mu wax dafa am jëf joo xamee ne dafa amoon ci réew mi, dëggal ko. Sénégal la ñu nekkoon, ay événement yu metti amoon fi, kilifa diine yépp di wax. Événement yooyu, bu fekkoon ni Ousmane Sonko dafa nekkoon nit koo xamee ni Sénégal ñoru ko wala yàq moo ko tax a jug, amaana amoon na occasion pour mën a def loolu. Waaye alhamdulilah ba nga xamee ni Sénégal képp ko ñor. Bi Serigne Mountakha yónnee ci moom, lam ko tontu woon mooy: ñun kat duñu ñu ngeen di ñaan, waaye seen ay taalibe lañu yoo xamee ni ndigal képp la ñuy xaar ci yéen. Da ngeen ñuy digal ñuy def, waaye du ngeen ñu ñaan. Moo tax bi Sëñ Mountakha joxee ndigal ca jamono booba, Ousmane Sonko da koo daa di jëfe. Léegi bu ñu demaatee ba tey, Ousmane Sonko ñëwaat ci Sëñ Mountakha di ko feddaliwaat kàddu yu mel noonu, ba di ko wax ni ko mënuñu am garaat bu gën a kawe nekk sab taalibe, ak lu nit mën a wax. Yaakaar naa lu nit mën a wax jooju nag, kenn du laaj lan moo tax Ousmane Sonko wax ko, parce que ñun ñëpp ci réew mi la ñu nekk. Xam nañu ni am na ay nit ñoo xamee ni pexe bu ñu musaana am, lu ñu musaana xam ngir def ko ngir jéem a jaxase Ousmane Sonko ak suñu kër kilifa diine yi, def nañu ko. Façon diabolisation bu ne def nañu ko. Mais ak loolu lépp, Yàlla dogalul li ñu bëggoon am. Est-ce que noonu yooyu nga xamee ni ñoo jugoon pour yàqal Ousmane Sonko dañu échec rek, dañu toog banque seeni loxo? Déedéet. Ousmane Sonko xam na ni ba tey lu ñu doon def démb, tey leen ko gën a def ngir yàq digganteem ak kër kilifa diine yi. Loolu xam na ko. Moo tax muy fàttali Serigne Mountakha ne ko: ak lu nit mën a wax, xamal ni ñun sab taalibe képp lañu, te fee ñu nekk ndigal képp la ñuy xaar bu jugee ci yow, bu ñëwee ñu jëfe ko. Loolu nag nekk loo xamee ne vraiment doy na sëkk ci ñi nga xamee ni depuis bu Ousmane Sonko duggee ci politique ñoo doon teg lu ne ngir jéem koo génn ci xolu sénégalais yi wala jéem koo génnee ci xolu kër kilifa diine yi, te sottiwut. Ñu noppalu te xam ne nit ki bu fekkoon ni dafa nekk koo xamee ni yàqal ko mën na nekk, amaan na yàqule na bu yàgg. Mais dafa nekk nit koo xamee ni saa boo xoolee alxuraan gis ko, gis fa yafalu maaye saawu, man nga xalaat ni Ousmane Sonko ci loolu la dugg. Loolu rek moo tax mënaluñ ko dara. Loolu rek moo tax, loolu rek la, mais du leneen. Léegi ñi nga xamee ni nag ñoom ñoo daan jug di jabuli sa tout le temps, nañu noppalu, parce que pexe bu ñu musaana lal, Yàlla gàntal na ko. Chaque jour Ousmane Sonko da ngay gis ni bu toogee kilifa yi, da ngay sentir ne cofeel mu ngi jugee ci kilifa yi di ñëw ci moom, comme cofeel ni muy jugee ci sénégalais lambda bi di ñëw ci moom. Loolu nag lenn mayu ko ko lu dul ak njub goo xamee ni moom la wone. Nekk politicien boo xamee ni dafa raar ci politiciens yi ñu daan gis. Nekk politicien boo xamee ni fu mu dem bokk, fu mu dem te ak mbaax ne fa dafay bokk. Ousmane Sonko fenn rek lay dem échec fa, du fa am place, mooy fu ay tappalekat nekk. Waaye fépp foo xamee ne dafa dem fekk fa ak njub akuk mbaax, Ousmane Sonko bu fa demee dafay mën a adapté wu. Loolu rek moo tax kër kilifa diine gu mu dem ngay sentir ni cofeel la ñu ko ëmbal. Loolu nag, yow mi nga xamee ne yaay politique wala nga ànd ak politicien te loolu neexu la, bul ko jiiñ kenn, jiiñ ko Yàlla. Am na beneen pexe nag boo xamee ne mën nga koo def ba doo yàqal Ousmane Sonko, doo yàqule. Mooy xool tànk yi Ousmane Sonko jaar te mooy ak njub, nga jéem cee jaar. Bis boo jubee di nga am ñi jub, waaye nit munta jubadi bëgg a am ñi jub. Koo gis ci àdduna mu am ñi jub, dafa jub, waaye jubadi bëgg a am ñi jub munul nekk. Ousmane Sonko nag dafa jub, loolu rek a tax Yàlla sédd ko ñi jub, ñu am ko, bëgg ko, am cofeel ci moom. Loolu kese la, mais du leneen.